Moom nag su ma ko woowee tonton na ko mët. Monsieur le ministre, mon général, libérez les gens que vous avez en otage à Saint-Louis. Jàpp nga sumay oto, ñu ngi Thiès, delloo ma sumay oto. Oto yëpp dañu am kayit, assurance en bonne et due forme, carte grise à jour. Gisoo benn gànnaay, lépp lu la waa ji wax gisoo ci dara, gisoo grenade, gisoo arme à feu.
Li nga gis ci réseaux sociaux yi lan la?
Papa Ngagne, danaa la wax dara.
Non, gis nga ko wala gisuma ko?
Pape, dama lay wax dara. Waaw Pape, dama lay laaj dara. Est-ce que mën nga teg arsenal, teg lépp ci suuf, du noonu? Waaw, yow naka nga mën a jël benn grenade kese teg ko ci digg bi, mel ni gâteau anniversaire nga teg ci benn bougie? Ils ont découvert que du matériel de gardiennage, ay matraque, ay décharge électrique, ay bombe à gaz. Mais loolu 41 tête de liste moo fi am, amul benn tête de liste bu amul sécurité. Moom xanaa ministre de l'intérieur gisul ay jaasiyam, xanaa ministre de l'intérieur gisul ay fetelam, xanaa ministre de l'intérieur gisul ay fusil à pompam, xanaa ministre de l'intérieur gisul ay fusil ay pompe ñoom ñu koy dóor ci di ko jëmee ci ñeneen ñi. Xanaa ministre de l'intérieur man kese la gis sur la base d'accusations, des accusations mensongères.
Non, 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 attends.
Loolu mooy Man aw ma grenade.
Non, non, mais Barthélémy. Non, non, mais waxuma loolu. Parce que Yow da nga dugg rapidement ci débat boobu.
Man aw ma grenade.
Te man da bëggoon ñu dem ci par étape. Mais comme dugg nga si boobu léegi, yaa ngi wax lii, ah, yaa ngi wax. Waxuloo li xew Saint-Louis. Waxuloo li nga xam ne moo indi lii.
Mais Pape,
Li xew Saint-Louis gis nañ ko, ñëpp gis ko, ñëpp ñaawlu ko.
Waaw Pape, dama lay laaj dara.
Waaw.
Est-ce que Saint-Louis gis ngeen ma man ma génne suma oto?
Waaw.
Xam nga yàlla ci mbaaxam, campagne bi yëpp dama ko animé, man maay tête de liste à part Saint-Louis. Yàlla lekk xam lu tax génnuma ci oto bi Saint-Louis. Saint-Louis dama nekkoon ci oto bi di wax ak suma doom bu góor bu nekk États-Unis. Ñuy waxtaan ba ci yàgg, ma dépassé benn pharmacie, ma arrêté convoi bi, wàcc dugg ci pharmacie bi, ñëpp gis ma. Renseignements généraux yi mën nañ seede lu may wax nii. Ma duggaat suma oto. Ba may tàggoo ak tête de liste bi Saint-Louis, Mansour Faye, dañu génnoon Saint-Louis. Man Saint-Louis d'abord lu fa jot a xew dama koy ñaawlu, parce que violence fépp fu mënti am dañ koy ñaawlu. Wante wax naa leen tooñ baaxul, bàyyi leen tooñ bi. Ci 41 listes yi, ci 41 listes yi, te du man kese, ñëpp mën nañ ko seede, benn liste kese mooy cokkaas, benn liste kese mooy saaga, benn liste kese mooy attaqué. Xool leen convoi Sàmm Sa Kàddu. Babacar Mbengue, tête de liste de Dakar, mën na ma seede. Bërkaati démb convoi bi dafa dugg Yoff, dañu mujjee dëpp convoi bi ndax lan? Ndax xeer yi. Convoi bi mënul avancer ndax waa Pastef di toj oto yi. Wante nag suba maa ngi dugg Yoff, parce que lu ngeen di def tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon. Parce que man Barthélémy Dias, bés bu ma déggee convoi Pastef fi ngi romb fenn, mu am njaboot bu bàyyeeku ci Sàmm Sa Kàddu di fa yëkkati ay kàddu yu jekkul di ko jëmale ci tête de liste, wala di fa yëkkati ay xeer, man mii maa la fay fekk def ci yow lu may def ci yow, parce que santuñu la ko te yónniwuñu la nga koy def. Tey def naa caravane, caravane bu am solo, romb naa ñetti siège yu Pastef, ñetti siège yu Pastef. Saa yi bu ñu rombee, en avant rek, en avant, parce que du suñu cër. Ñu fa nekk lenn kese mooy la différence entre eux et nous. Ñoom lii mooy seen gis-gis ci politique, ñun lii mooy suñu gis-gis ci politique, wante ñun ñëpp ay doomu ndey lañu, parce que nous sommes tous des Sénégalais.
Léegi baax.
Sénégalais politique kenn nagu ci dugal haine bu ci wootee ay vengeance.
Alors da nga ni Pastef rek ñooy attaqué.
Ce sont les seuls.
D'accord. Alors Dakar bi tête de liste bi génnee di def caravane am, kon da nga bëgg a wax ni tête de liste bi ci boppam moo attaqué boppam.
Dama ne nga Waaw.
Dakar, Dakar. Ci début campagne bi.
Waaw.
Mooy bien avant li xew ci siège u Taxawu Dakar di xew.
Waaw.
Tête de liste Pastef génn na def caravane am, ay manifestation am ci, ñu gaañ ci ay nit.
Damewul noonu Pape. Pape, xam nga lu tax démb génnuma suma kër? Parce que démb dama ne woon conférence de presse Sacré-Cœur. Comme j'ai affaire à des lâches, ma ne su ma génnee suma kër pour dem conférence de presse, lu ñu ma defoon ci ouverture campagne lañ may defaat. Ma nekk ci meeting Biscuiterie di meeting ba meeting bi jeex, may ñibbi suma kër, ñu ne ma ñu ngi sa buntu kër di fa taal ay bagages. Yàlla ci mbaaxam rek, ndeysaan, yàlla ci mbaaxam, ma egsi ci ma buntu kër, ñu ne ma gars yi dem nañu. Suma doom, suma caat ñëw ne ma: "Papa, dugal ci kër gi." Di ma xool ci bët, di jooy, ne ma: "Papa, dugal ci kër gi." Ma xam ne du suma cër, ma dem dugg ci kër gi. Tooguma 10 minutes.
Li xew Dakar.
Ma ñëw, may ma nag ma wax la, parce que man mën naa la wax lu xew Dakar te ministre de l'Intérieur may dégg.
Ma toog suma kër, ñu ne ma convoi mi ngi nii di romb buntu siège. Ma ne leen convoi bu jógee suma kër moo romb buntu siège. Le temps que je réalise, ñu ne ma convoi bi mi ngi jaaraat. Ça s'appelle de la provocation. Di jaar ak ay wax yu ñaaw. Noonu la xeex bi demee. Ñoom nag dañuy tooñ, mais saay bu ñu leen di chifaay dañuy daw. Daw bi nag nañu bàyyi daw. Kuy chifa, kuy tooñ da ngay taxaw. Noonu la mbir bi demee. Waa ji daw génn foofu, taxaw nag di jéem a yee fitna, ba taxaw wax ay wax yu ñaaw, nekk sax tey ci guddi lañ koy lijjanti. Wante même man fitna taxuma jóg, moo tax man ma dem tëddi. Siège bi musuma fa sax teg benn gardien, parce que pour man campagne bi, wax dëgg Yàlla, mën nañ campagne. Sénégalais yi, ils savent comment voter, soxlawul fitna. Ñu xaar ba ay xaaju guddi, 4 heures du matin, dem taal këru Khalifa Sall. Du siège, Khalifa Sall dafa dëkkoon ci kër gi ak njabootam. C'est la maison de Khalifa Sall. Ñu taal kër gi. Ba ma yeewu, ma dégg lu mel noonu, man leen Yàlla baax na. Khalifa Sall plainte këram la. Fan ngeen gisee arrestation? Fan ngeen gisee convocation? Caméra yi lépp gis nañ ko, di dégg nañ fi nit bu fi wax. Au nom de quoi on arrête 83 de nos gardes du corps? Fan ngeen ko teg? Ginnaaw jaay doole ak jëfinu naaféq. Wax leen ma fu ngeen ko teg. Téye suñu ay auto de campagne, des voitures qui sont louées en partie et blindées, ngeen téye ko. Lan ngeen doon wut? Ay gànnaay? Gisu leen dara. Rendez-nous nos véhicules et libérez les otages. Taal ngeen suñu siège. Man suma kër, Yàlla moo dogal, nekkul sax sur une voie passante. Ngeen ñëw yàq rond-point. Ndax lan? Askan bi tuddee rond-point bi rond-point Jean Paul Dias. Du man maa ko tuddee rond-point Jean Paul Dias, le nouveau maire moo ko tuddee rond-point Jean Paul Dias. Ndax lan? Ndax ku dugg Dakar di dem di jël taxi di dem Baobab, dañ lay laaj guy gi wala rond-point Jean Paul Dias. Nga ne da ngay yàq rond-point Jean Paul Dias. Lu tax? Jean Paul Dias lan la leen def ba tey? Jean Paul Dias à 78 ans, il doit bénéficier de sa retraite, ngeen di ko dugal ci wax ci. Wante nag du ma tudd papu kenn, wante am na lu ma Yàlla baaxee, ma koy sant Yàlla. Papa Ngagne, gis nga Papa Ngagne, soo jëloon tey écran bi tey, nga teg 50 photos, 50 photos, nga laaj 10 électeurs sénégalais, nga laaj leen kan mooy papu Barthélémy Dias ci 50 photos yi, lu mu bon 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 dina am 7 wala 8 électeurs di leen ne kii mooy Jean Paul Dias. Ñuy saaga Jean Paul Dias tey, soo jëloon ñaari photo kese, ñaar, nga teg ko ci kaw écran bi, laaj kan mooy seen pap, kenn xamul seen pap, parce que seen pap yi tojuñu fenn. Kon nag suma papa fu mu toj na nga ko nangul. Te nag suma papa nag énarque la, mais ce n'est pas un énarque qui parle de déclinaison quinquennaux et décennaux. Voilà, c'est l'énarque de la génération de Senghor. Dañu jàngoon nag, am xam-xam. Wante nag ñu ngi jéggal ñëpp, di ñaanal ñëpp, parce que Sénégal ñu ñëpp a ko bokk. Loolu mooy wax ci.
Ok, alors léegi Barthélémy, da nga wax léegi ni li xew Ndar da nga ko ñaawlu.
Bu baax a baax.
Ah mais donc da nga war a bàyyi justice def liggéeyam. Doo fi nekk di imposer nañ bàyyi samay oto, nañu libérer samay garde corps.
Mais ba non, dama bëgg a wax ci leer.
Waaw.
Dañu ne ay garde du corps Barthélémy Dias amul fenn fu dañu xam nga man de ci lu ma jot a gis, dama gis ay militants ñu nekkoon ci caravane bi, xaw ma ci kan la ñu bokk, wante ñun bokkuñu woon ci ñu ñu topp Louga. Ñooñu ñoo jàppante avec des gens dans le marché. Suñu convoi, xam nga 83 personnes, convoi bi c'est sécurisé par 250 personnes. Il y a 213 voitures ci convoi bi. Anta Babacar Ngom am na lu toll ci 20 oto, man mii am na lu toll ci lu mel noonu, Bougane ainsi de suite. Donc soo dajalee convoi bi yëpp, waa PUR ñoom ñëpp ñëw, convoi bi mët na au moins 1,5 kilomètre ba 2 kilomètres. Loolu pour nga mën ko sécuriser, amoo jotu nekk fii di jàppante wala di tesante ak ay commerçant. Ñooñu du ñu lijjante ay boy yi nekk ci kaw trottoir yi di ruube. Ñooñu du ñu lijjante ñooñu. Ñooñu lu ñuy lijjante mooy sécuriser le convoi. Mais lu tax ngeen leen di jàpp doon wut ay gànnaay te gisu leen ay gànnaay? Vous cherchez des armes que quelqu'un vous a dit sur la base d'accusations mensongères.
Mais xam nga ku gisul arme, gis na ay douille.
Ay lan?
Ay douille mi ngi foofu, ay bal ak
Non, amul bal, amul bal. Dama ne ku fa gis fetel, yenn ko fa dugal. Ku fa gis duy, yenn ko fa dugal. Man nangu naa jënd naa ay pompe asphyxiante, nangu naa tamit jënd naa ay décharge électrique. Yooyu amul benn bu ci soxla këyit, c'est du matériel de gardiennage. Mais wax dëgg Yàlla, fii amul benn candidat bu amul sécurité. Mais libérez les gens, na ngeen ma dellu su may oto. Man tooñu ma kenn, saaguma kenn. Je suis rentré à Saint-Louis, ma génn Saint-Louis, ma dem Louga, génn Louga, ma jaar Kébémer.
Génn Kébémer, ma jaay, ma jaar Ngaye Mexe, jóge Ngaye Mexe, ma jaar fan? Sébikotane. Jóge Sébi, ma dem Thiès. Jóge Thiès, xaw ma fan laa naroon dem, waa bib koj ma. Wante man du ma waaji, man du ma taxaw di leen di xaar ngeen di ñëw, may jàppante ak yéen, ubbil bunt bi, may bañ wàccil vite. Non, dama leen bàyyi ak convoi bi, dem suma yoon, parce que man xuloo taxuma jóg, xeex taxuma jóg. Te policiers yi suma ay mbokk lañu, gendarme yi suma ay mbokk lañu. Et au passage, le ministre de l'Intérieur, le dispositif de sécurité qu'il y a chez moi, je l'ai pas demandé, il faut le lever. Soxlawuma ko. Na xale yi ñëw ci rond point bi di ruube, amul solo, wante kër gi du ngeen ko laal. Te waa ji bu taxaw ne day ñëw ci kër gi, bu mu ko def, bu mu ko def, am na ay mbokk, bu mu ko def, su ko defee day ñaaw. Moom xam na bu mu ko def, te yéenewuma ko loolu, te su ko defee rek mu ñaaw, bu mu ko def.
Alors Barthélemy, toujours da ngay wax ndaanaan nga. Ndaanaan buñ ko déggee mooy vraiment gentleman nga, guerrier nga, mais da ngay gaaruwaale.
Non, déet waay.
Si gaaruwaale.